Cheikh Oumar Diagne ñi ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm. Waa xam nga li njëkk ci yëf yi mooy xam nga Ousmane Sonko bi muy wax ci caisse noire, defe naa ne vidéo bi Sénégalais yëpp gis nañ ko. Defe naa ne lim ci ñaawlu mooy niñ ko doon doxalee, parce que boo seetee bi muy wax sax vidéo ba dem na bu coupé. Mook Karim Xrum Xàq def nañ ko.
Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke radiyallahu taala anhu, borom fas gi, fas gi nga xam ne ci ngóoram rek lay dox. Sëriñ bi, fas ga ngi lakk dëkk bi.
Waaw, moom ñëpp xam nañ liy mbiram, kenn nattablewutu ko. Képp koo xam ne da ngaa nekk mag baa ndaw, am jafe-jafe néew kàttan, moo xam sa awara di nooy di lax, ngay gaaw a yegg, wala nga nekk nit koo xam ne santiroota sa bopp dara ci ngóora, jëlal fas gi. Fas la goo xam ne ci sama maam la jógee, mu doon ndond. Billaahi wallaahi wal kitaabi, at yoo mën a am boo ko taqee taquk néew kàttan. Loolu Sénégal gépp xam nañ ko, àdduna bépp xam nañ ko, te njariñ dañ koy baaxee. Moo tax buur ñu ñëw indil sénégalais njariñ yi ñu jàkkaarloo, mooy fas gi nga xam ne ci néew kàttan képp lay dox.
Après mu ne ko may ma may yeggale wax ji, parce que am na nu muy demee, am na loo xamante ni bii tey nit ñi mën nañ yóbbu sa wax feneen foo xam ne fii
Feneen.
Jëmu fa.
jëmu fa.
Effectivement.
Ci la ko wax ne ko am na yoo xam ne ci am réew kenn mënu koo def ci budget bi di wax naan ñi ngi espionné dëkk sàngam wala ñi ngi espionné dëkk sàngam.
Mhm.
Waaye nag nañ créer beneen comité boo xamante ni bii c'est loolu nga xam ne moom la ñuy voté, mu am ñeneen ñoo xamante ni ñoo koy contrôler, mu am ñenn ñoo xam ne dinañ mën a yëg yëf yi di ko contrôler, waaye mënut a nekk loo xamante ni bi tey lu ñuy fésal la, parce que ku ne xam na ni réew mu ne da ngay saytu say kii, am na yoo xamante ni bii kenn mënu ko faram-fàcce di ko dugal ci budget bi. Kon defe naa ni loolu nekkoon na loo xamante ni bii leer na.
Mhm.
Ouais.
Xam nga caisse noire yi ñu voté yëpp yi nga xamante ni bi dañ koy jox, peut-être dafa am yoo xamante ni bi moom lañ ciy def. Léegi nag yi nga xamante ni bi moom lañ ciy def, léeg-léeg loolu lañ war a wax ne lii kat jaaduwut, lii jaaduwut, lii jaaduwut, parce que pareen saay am na yoo xamante ni bi tey nit ki yow mii rek da ngay nekk liggéey ci bërëb, léeg-léeg ay nit di ñëw di la solliciter ay problèmes yoo xamante ni bi tey c'est parce que bërëb bi nga nekk moo tax ñu di la ko wax. Jàpp naa ni am na yu bari yoo xamante ni bi nit ñaa ngi koy def, mu jëm ci ay ordonnance, jëm ci ay yi, jëm ci yeneen yoo xamante ni kenn mënu ko expliquer quoi. Maanaam wala ilaa ñu koy defal bilan ci mbedd mi di wax ne lii la ak lii ak lii. Yooyu ay mbir la yoo xamante ni, mais nag bu ñu d'accordee ci ne lii jaratu ko, nit ñi d'accord ci ñu daal di ci kii, parce que idée la boo xamante bi indi na ko ci pénc mi. Ñu bon jaratut kat léegi yenn yi ñuy am ak yenn yi di am, bu fekkente bi jaratu ko ñu xool daal ne bon lii kat jaratu ko, nañ ko dindi. Bu fekkee ne jaratu ko, waaye buñ gisee ni jar na ko te li nga xam ne moom la ñuy def kat faaw mu mën a continuer di nekk, ñu xam ni jar na ko tamit ñu continuer ko di ko def. Man loolu foofu aw ma fa loo xamante ne mais nag
Maanaam yow maanaam yow su ma la déggee mooy nangam mën na bon, waaye fan lay bonee?
waaw, ndax xam nga man mën naa yor benn somme boo xam ne mën nañ ma ko voteel ma di ko def, anam bi bon, yow nga ñëw di ko def mu baax lool.
Waaw. Waaw, foofu laa waxee, waaw.
Mhm.
Comprendre nga?
Waay.
Ça dépend ci ki koy def. Mais boo bëggee sukkandiku ca ña ko daan def, nañ ko daan defee, nga ne lii baaxut nañ ko dindi, pourtant keneen mën na ko jël di ko doxalee neneen noo xam ne day am
Waaw. Mais maanaam bu transparent wi daal.
Mais ñoom ñaar ñoo nee ñoo waxoon, ñoo bindoon nañ dindi article 80, ñoo waxoon nañ dindi caisse noire te ñëw nañ si jàll bi.
transparence. Waaw, mais xam nga, waaw, xam nga nañ dindi, xam nga nañ dindi,
Ah, waxoon bi baaxut de, ñoo waxoon baaxut.
Assane yaraw, Assane yaramu neen daganul, waaye am na fu mu dagan.
nañ dindi, nañ dindi. Waaw, xam nga nañ dindi, mën nga wax ne nañ dindi nangam Assane, Mais nga ñëw ñu indil la ay proposition yu gën dindi.
Waaw, yële.
Est-ce que kon doo waxaat daal ni maa ko waxoon kat, waaye nangam bu ko defee mën a deñ seen bopp. Ginnaaw tegal nañ la ko ni la yaa waxoon lii kat, ñi egsi nga ñu ngi lay diglu.
Dañuy ñëw ba tey ñu dellusiwaat ci kii bi, ci laaj bi, nañ dindi nangam.
Waaye
Lan moo tax ñu di ko dindi?
Hmm.
Nga ne lii kat lii ak lii, ñu ne la pratique yooyu de doxalee teekuñ ko. Lii de léegi ñu ngi koy doxalee nii ak nii ak nii ak nii.
am na fu muy dem.
Pareen saay mën nañ la wax loo xamante ni bi moom la lool di jariñ ba doo waxaat ne nañ ko dindi. Da nga naan ah lii de nañ ko yokk.
Loolu mën na ne. Léegi nag bu ñëwee ci ñi nga xamante ni bi tey mooy ñi Assane lim, muy Serigne Gueye Diop ak ki nga xam ni moom la ñuy wax
Mooy Buuba.
Mabouba. Mu ne nga ne daf ne ay tappalekat lañ.
Waaw.
Day fekk tool
Photo.
tool bi muy fekk tool bu naat lay fekk photo.
Tool comme man mu am ab tool rek ne ko kaay visiter sama tool bi, bu ñëwee ñu def vidéo.
Kaay visiter sa tool bi. Mu ñëw photo.
Waaw.
Léegi loolu ci lay nax président, ci lay nax premier ministre.
Waaw.
Cheikh Oumar moo gën a informé président ak premier ministre.
Déet, vidéo yi da nga koy gis rek, vidéo yi rafet kay.
Non, dama posé waat question.
Pour ñu pour muy wër si àll bi nga xam ne kii kan mi ngi wër.
Non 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 non, xam nga président ki du basé wuñu ci wëru Mabouba.
Mais loolu ñu ko wax bari na de.
Waaw, mais waaw, ñi ko wax mooy ñan?
Tukulóor Baay wax na ko fii, nee na saaga ay wëlis lañ teg si otoom, wëlis la teg si otoom bi, nee na si maal bi ñuy wër fu ñu dem summeeku foofu solaat beneen ma Buuba nee na loolu lay
Waa ñooñu mooy ñi nga xamante bëgg na Waaw.
Kan moo wax loolu?
def.
Waaw,
Dañoo ànd ak moom ba gis walis bi.
Waaw.
Léegi loolu yëpp, xam nga loolu yëpp Mabouba laajuñu ko ay yëre yu mu sol ak caaya ju mu sol ak kii bu mu sol ak photo bu mu photo wu. Xam nga lu ñu ko laaj? Gouvernement bi dafa am ñoo xamante ni bii tey, xam nga Assane nag, yéen ni ngeen jàpp ni réew noonu lay doxee tamit, c'est grave ça, ah.
Mel ni ku nekk ci xew ngeen.
Ah non, c'est que xoolal ñooñu argument yi ñu am rek, ay jël yëre sol fii sol fële, nga defee ne yow tey bu ñuy càmbar Mabouba dañ naan ko fii yëre bu wert nga solan, fee yëre bu kii, nga defee ne foofu lañ koy
Mais loolu Alaaji,
Non, pour vidéo yi bari ñu xam ne yëpp ab sortie ñu yaakaar nañ ay
càmbar. Non non, pas ay vidéo yu bari.
mais Alaaji, loolu ki koy wax day yomba càmbar de.
ale yu bari la ndekete benn ale la.
Loolu ki koy wax, est-ce que da ko daan def?
Non non. Non non, comme benn ale la.
Xoolal, xoolal,
Waaw.
Benn ale.
c'est que dama la bëgg a wax leen, dama la bëgg a wax leen, pas ay vidéo yu bare kii, nekkuma ci cadre boobu. Xam nga ci lu ma ne mooy Mabouba ak Serigne Gueye Diop.
Serigne Gueye Diop.
Yaa ngi dégg? Dañoo def un an, def résultat bu Sénégalais yépp nangu. Ñu ne soble soxlaatuñ ñu koy jëli, pomme de terre soxlaatuñ ñu koy jëli.
Ceeb.
Résultat la.
Ceeb bi bul fàtte Inde te Inde.
Lu ne fàng ci dëkk bi wala déedéet? Gouvernement bi fi jóge mënutoon a wàññi ceeb.
Oui.
Yaa ngi dégg? Ñu wàññil la ceeb, wàññil ay résultat la yoo xamante ni bi tey lu ne fàng la. Yaa ngi dégg? Maanaam li ñuy def du loo xamante ni bi tey looy wër di, mais loo gis la. Sénégalais yi yëg ko.
Oui.
Lu ñu gis la quoi, ay résultats la. C'est que tamit man boo ne ma diw dafay tappale, dag may indil ay preuve yuy prouver contraire li ma gis. Léegi ban preuve la la indil bu contraire ak li nga gis?